Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, soppe yi, yéen ñi saxoo di ñu topp si suñu ay émission Sunu Yaakaar, seen xarit Malick Diop. Ñu ñëwaat am mbég mu rëy ni ki ay taalibe Insa fas yéene séddoo ak yéen li nga xamante ni moom mooy njàngale yonent Yàlla Insa yi nekk si injil bi. Ñu nekk di jukki li nga xam ne moom mooy linjil bi nga xam ne moom la ñu tuddee Luk, moom la ñu dippee linjilu Luk, te nekk toll ci saar 10. Waaye si suñu jukki yee ñu weesu, gisoon nañu dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la Yeesu def, kéemaan yi mu def, njàngale yi mu def, ak yónni gi mu yónni ay taalibeem. Waaye itamit yëgle gi nga xamante ni Insa yëgle ne ko li nar a ñëw, li koy xaar, dund gi muy dund, waaye itamit li ko kilifa diine yi fas yéene def, jébbal ko waa Rome ñi nga xam ne ñoo leen nootoon, ñoo leen colonisé woon, maanaam jamono jooju ñu rey ko, daaj ko ci bant, te ci ñetteelu fan ba mu dekki. Te gis nañu itamit mu wax ay taalibeem ni képp ku bëgg topp ci moom, ku bëgg nekk taalibeem, na nga gàddu sa bant topp ci moom. Kon Yeesu xamoon na li ko doon xaar lépp. Waaye tey dinañu wéel suñu jukki 10, xoolaat li nga xam ne moom la Almasi bi Insa jàngale, la mu wax ak la mu def. Ñu ni gannaaw loolu borom bi tànn na yeneen 72 taalibe, yabal leen ñu ànd ñaar ak ñaar, jiitu ji ko ci dëkk yépp ak ca béréb yépp ya mu waroon a dem moom ci boppam. Mu ne leen: ngóob mi yaatu na, waaye baykat yi barewuñu. Ñaan leen nag boroom ngóob mi mu yebal ay liggéeykat ñu góob toolam. Dem leen, maa ngi leen di yónni mel ni ay mbote ci biiri bukki. Bu leen yor xaalis walla mbuus walla ay dàll, bu leen nuyu kenn ci yoon wi. Kër gu ngeen mën a dugg, na ngeen jëkk ne na jàmm wàcc ci kër gi. Bu fa nitu jàmm nekkee, seen yéene dina ko indil jàmm. Lu ko moy, seen yéene dina dellusi ci yéen. Dal leen sa kër googa, tey lekk ak a naan lu ñu leen di jox, ndaxte liggéeykat yelloo na jot peyam. Bu leen dem nag kër ak kër. Dëkk ba ngeen mën a dugg te waa dëkk ba teeru leen, lu ñu leen jox lekk leen ko. Na ngeen wéral jarag yi dëkk ba, te ngeen ne leen: nguur Yàlla jegesi na leen. Waaye bu ngeen duggee ci dëkk te teeruwuñu leen, dem leen ca ba sa mbedd ya, te ne leen: seen pëndu dëkk bi taq ci suñuy tànk sax, noo ngi koy faxas ngir seede leen seen réer. Waaye nag xam leen ne nguuru Yàlla aji jege Yàlla jegesi na. Maa ngi leen koy wax, bu bés ba waa Sodom ñooy tane dëkk boobu. Dingeen torox, yéen waa Korasin ak waa Betsayda, ndaxte kéemaan yi ma def ci yéen, bu ñu leen defoon ci dëkku Tiir walla ci dëkku Sidon, kon tuub nañu seeni bàkkaar bu yàgg, xëppoo doom, sol saaku. Moona sa bés pénc ba Tiir ak Sidon ñoo leen di tane. Te yow dëkku Kapernawum, ndax dees na la yëkkati bu kawe? Déedéet, dees na la daan bu suufe. Ku leen déglu, déglu na ma. Ku leen bañ, bañ na ma. Te ku ma bañ, bañ na it ki ma yónni.
70 taalibe yi ak ñaar dellusi fees ak mbég te naan: Boroom bi, rab yi sax déggal nañu ñu ndax sa tur. Yeesu ne leen: Maa ngi doon seen seytaane wàcc asamaan ni sawara melax. Gis ngeen, jox naa leen sañ-sañu joggi ci jaan yi ak jiit yi, daan dooley bañaale bi, te dara du leen mën a gaañ. Moona li leen rab yi déggal bu mu tax ngeen bég, waaye bég leen ndax li ñu bind seen tur ci asamaan. Sa saa soosu xel mu sell mi feesal Yeesu ak mbég, mu daldi ne: Yow Baay, boroom asamaan ak suuf, maa ngi lay sant ci li nga ma nëbb ci li nga nëbb yëf yi ñi am xam-xam ak ñi am xel, te xamal leen gone yi. Waaw Baay, ndax looloo la neex. Yeesu teg ca ne: Sama Baay, jébbal naa la lépp, te kenn mënula xam man doom ji maay kan, ku dul Baay bi. Kenn mënula xam it kan mooy Baay bi, ku dul doom ji, ku dul man doom ji ak ki ma ko bëgg xamal. Ba tey gannaaw loolu, bi mu waxee loolu, Yeesu walbatiku ne ca taalibe ya ne leen ñoom rekk: Ñi seeni bët di gis dingeen di gis, am nañu mbég. Ndaxte maa ngi leen koy wax, yonent yu bare ak buur yu bare bëggoon nañoo gis li ngeen di gis, waaye gisuñu ko, te dégg li ngeen di dégg, waaye dégguñu ko. Noonu benn xutbakat daldi jóg ngir fexe fiir Yeesu ne ko: Kilifa gi, lan laa war a def ba am dund gu dul jeex? Yeesu ne ko: Lu ñu bind ci yoonu Muusa, lan nga ci jàng? Nit ka ne ko: Nanga bëgg Yàlla sa boroom ak sa xol bépp, ak sa kàttan bépp, ak sa xel mépp, te it nanga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. Yeesu ne ko nag: Li nga wax dëgg la, boo defee loolu dinga dund ba faw. Waaye xutbakat ba bëggoon a am aw lay ne Yeesu: Kan mooy sama moroom nag? Yeesu ne ko: Dafa amoon nit ku jóge Yerusalem jëm Yeriko. Ay sàcc dogale ko, futti ko, dóor ko ba muy bëgga dee, dem bàyyi ko fa. Faf ab saraxkat jaar ca yoon wa, seen nit ka teggi. Benn waay it bu soqeekoo ci giiru Lewi aw sa bërëb booba, seen waaja teggi. Waaye benn waay bu dëkk Samari bu doon tukki ñëw ba jege waaja, gis ko, yërëm ko. Noonu mu ñëw sotti ko diw ak biiñ sa gaañu gaañu ya, lëmës ko. Gannaaw loolu mu teg ko ci mbaamam, yóbbu ko ci fanaanukaay, di ko toppatoo. Bi bët setee, mu génne ñaari poseti xaalis jox ko boroom kër ga ne ko: Nanga toppatoo nit kooku. Bés bu ma fi jaaraatee dinaa la fay man ci sama bopp lépp loo ci dolli cib xaalis. Yeesu teg ca ne: Lu ci sa xalaat? Kan ci ñett ñooñu moo jëfe ni kuy jëfe jëme ci moroomam? Ba ñu gisee nit ka sàcc ya dogale woon. Xutbakat ba ne ko: Xanaa ki ko won yërmande. Yeesu ne ko: Demal te def ni moom. Ñu wéyal ba tey suñu jukki 10 ci linjilu Insa Almasi bi, linjilu Luk saar 10 aaya 38. Bi Yeesu ak ay taalibeem nekkee ci yoon wi, mu dugg ci benn dëkk, fekk fa jigéen ju tudd Màrt, ganale ko. Màrt nag amoon na rakk ju tudd Maryaama. Ma nga toog ci tànki Boroom bi di déglu ay kàddoom. Fekk Màrt jàpp lool sa waañ wa. Noonu mu ñëw ci weti Yeesu ne ko: Boroom bi, doo ci wax dara? Boo gisee sama rakk ji bàyyi ma ak liggéey bi yépp. Yeesu ne ko mu jàppale ma. Boroom bi ne ko: Màrt, Màrt, yu bare yi ngi fees sa xol, nga am ay teq-teq ndax loolu. Moo na de lenn rekk a am solo. Maryaama dafa tànn cër bi gën, te kenn du ko nangu ci moom. Kon mbokk yi, xarit yi, jukki bi mu ngi noonu. Ñu mën nañu taxaw tuuti rek ci pàcc bi mujj bi, mooy Mariama ak Màrt, ñi nga xamante ne ay rakk lañu te ak mag ak rakk. Te gis nañu ne mag ji ñëwee di kalaame rakk ji, ndaxte rakk ji dafa toogoon ci ay tànk Yeesu, dafa toogoon ci kanamu Yeesu, maanaam di déglu njàngaleb Insa. Waaye mag ja moom mu ngi doon kurti kurti nekk ca waañ wa di fexe nu mu berndee les gan ya. Waaye bi mu ñëwee di kalaame Yeesu dafa ne kat dëgg-dëgg sa rakk daa tànn pàcc bi gën, mooy maanaam déglu kàddu Yàlla. Waaye gis nañu itamit nettalib nit ki nga xamante ni dañ ko dogale woon, mooy nettalib nit ku dëkk woon Samari. Te gis nañu li nga xam ne moom la ci Insa jàngale ci na nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. Te dinañu taxaw fii ci jukki yi niñ koy faral defee, ku ci nekk ci yéen seen la nga xamante ni moo ko gën a laal ci jukki bi. Kon di wax ne mën ngeen a wéy di ñu yónnee seeni laaj ci suñu numéro yi ngeen gis WhatsApp, te dañ leen ci indil ay tontu, wala itamit ngeen bind ko ci commentaire, itamit dañ leen ci indil ay tontu. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci li ngeen saxoo ci li ñu topp. Di ñaan Yàlla sàmm leen, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal ñu jàmm. Di ñaan Yàlla def jàmm itamit ci suñu réew mi. Jërë ngeen jëf, dig daje ci benn émission Suñu Yaakaar. Jërë ngeen jëf.